Responsabilité ci non, gis nga libéraux yi ñoo grave. Libéraux yi dañoo grave.
Dañu yàgg politique.
Non, xoolal, boo déglee ku mel ni Serigne Mbacke Ndiaye, boo déglee ku mel ni Massaly, boo déglee ku mel ni keneen ak keneen ñu bokkoon ci nguuru Ablaye Wade. Wuy ma, ñoom dañuy comptabiliser ñoom seeni ay action ci nguuru Macky Sall. Est-ce que yaa ngi dégg li ma la wax? C'est-à-dire que ñoom, il se prend comme ñoo xam ni dañu amoon ay responsabilités, dañu nekkoon ay kilifa ci nguuru Macky Sall. Di la wax naan la bi ñu gouverner, ñun gouverner nañu ànd ak Macky Sall, gouverner ba mu jóge fi, Sénégalais yi tànn ñoom Diomaye teg leen fi. Gouverner wuñu dara ca nguuru Macky Ablaye Wade la ñu amoon, la ñu doon am. Mais nanguwuñu ni ay victimes lañu pour Macky Sall. Ñu continuer forcer seen bopp Macky Sall, te Macky Sall gëmu leen. Ñu bëgg a continuer desitu doole Macky Sall boobu pour bu APR féete ak Amadou Ba, ñu féete ak Amadou, parce que xam nañ ni Amadou Ba mën mooy gën a taxawi ëllëg kii Macky Sall di teg ci bopp APR.